Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam yamul ak lenn, yamul ak kenn. Fii ma toog, loolu laay woo sama bopp, di ci oo képp kuy taalubeb Seydina Limaamu Laay, ñu moytu di nëbb ak yonentaam. Képp kuy taalubeb Seydina Limaamu Laay, moytul di nëbb ak yonentaam. Képp kuy taalubeb Seydina Limaamu Laay, moytul di nëbb ak yonentaam. Bu ngeen ko nëbbee, yam ak ñi ko weddi. Bu ngeen ko nëbbee, yam ak ñi ko weddi. Ndax lim nu digal mooy nu fesal ka ak lépp lu laxasu ci yonenta googu. Loolu la nu digal, nañ ci xuus ba jeex. Wa illaa lu ñu mën di wax, lu mu mën a doon, nañ ko jokk ci ak yonentaam. Nan moytu feebar bi ñuy wax complexe. Sénégal du feneen. Ku ko bëgg dégg di nga ko dégg, ku ko bëggul dégg di nga ko dégg. Ndax noonu la woon, moom rek la woon ak ab ooteem, nekk ci digg noonam yi, ñu bëgg ko bàyyiloo, mu lànk, ndax borom bi ko yónni. Ndax bu ko bàyyee, borom bi dal ci kawam, te Yàlla xajul ci kenn. May dénk sama bopp, xaw ma Yàlla xam, di dénk ku mu mën a doon, nañ tey Seydina Limaam. Waxtaan bu ñuy mën a waxtaan, nañ ko branché ci yonentaam. Bu génneeg yonentaam, waxtaan bi amul njëriñ. Moo xam ci feq ngay waxtaan, moo xam ci leneen loo man di waxtaan, ci tawxiid ngay waxtaan, wala lu mu mën a doon, na cak yonentaam fés. Diwoo ngi toog, sama yoon newu ci. Diw mbindeef la, diw mbindeef la. Nun gisuñu sunu bopp ci lii nuy def. Bu nu gisoon sunu bopp ci lii nuy def, dina rey sunu bopp pour nu waxtaan neexe. Déedéet, li nu bëgg mooy àddina xam ne Limaamu Laay Rasulullaay. Looloo am. Man de loolu laay oo ñëpp a tey ji. Yàgg naa kaa waxit, dara daluma, lu leer laay wax. Nanu oo ñëpp ñu uy Seydina Limaamu Laay. Nañu oo ñëpp ñu uy Seydina Limaamu Laay. Wàcc nañ, buñ ko defee wàcc nañ. Temps amatul, àddina jeex na, àddina jeex na. Li may fàttali ku mu mën a doon ci ñun mooy laayeen day am fit. Lii am léegi doy na waar. Complexe baaxul. Koo man di toogal, parce que Yàlla bindul mbindeef moo xamee ne am nga maxaama ci ñu téye dëgg ak Yàlla ngir sa jëmm. Ku mu neex waxal lu la neex ca la nga gëm, sañ nga ka. Ki may sóor am na lu mu gëm, te kooka sóoruma. Man sóoruma. Lan moo tax ma di ko sóor? May nëbb li ma gëm man ngir moom. Kooku du laayeen. Laayeen du doxale noonu. Kooku du laayeen. Ajibu daa Yàlla, uyu leen woote bi Yàlla. Lee wér. Kuy weddi weddil, loolu fi lañ ko fekk. Kuy yëjji yëjjil, loolu fi lañ ko fekk. Moo ko ak yonente ànd. Loolu bu mu la yëngal. Sóoral kii suñu borom jalla wa ala, mi waral lépp, mi waral lépp. Alhamdulillahi rabbil alamina. Sëgëm ñoo gëm ki Yàlla yabal. Moom lañ koy sante, moom lañ koy gërëmee. Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam, sayyiduna Limaamu Laay. Ma fàttali sama bopp, fàttali ñépp ne mooy Muhammadu Rasulullahi. Moo weex démb, moo ñuul tey. Seydina Isaa Ruhullaahi alayhi salaatu wasalaam mooy Isaam démb, moo weex démb, moo.